واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن.
Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante suñ borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu nuyób islaam bi gën a tedd, nuyób islaam bi gën a sell, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi fadilatu Cheikh Muhammadunil Muntaqa, di ñaan suñ borom Yàlla subhaanahu wa taala sàmm ko ba li mu yéene liggéeyal islaam suñu borom kàttanal ko ko te mu ànd ko ak mbooleem taalibe yi. Di santaat suñu borom subhaanahu wa taala bu baax ginnaaw bi mu nu defalee kàttan ak wér ban mën a teewaat ci seen jataay bii di jataayu siiratu nabii sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan mu gën ñoo dëbb kàttan akuk wér, waaye defal ko mbooleem jullit yépp. Fas yéene nañ leen ko waxee woon ca jotaay ba ko jiitu, ànd ak yéen ci seen téere bu am solo bii di Urjusatul Miiya. Urjusatul Miiya di téere boo xamante ni boroom xam-xam bii di Ibn Abil Izz moo ko taalif. Waxoon nañu dara ci ay jaar-jaaram, gëstoom ak ya ca aju yépp. Téere bi mu tënkee ko 100 bayit, aw rajo soo xamante ni daf ko tëggee almiiya, mooy bayit yi boo ko dee konte dafay nekk 100, kon bariwut. Waaye ànd ak li muy néew, ànd ak li muy gàtt-gàtt yépp, dëxëñ na ci ay mbir yu baree bari, tënk na ci lu ëpp ci dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci bi mu ñëwee jamono ba ni muy wuyjee boroomam salawaatullahi wa salaamuhu alayhi. Ñu yemoon ci ginnaaw bi nga xam ni làq ne 2 at, ginnaaw bi mu ñëwee jamono ba làq 2 at ci ak dundam, ci ati boppam. La ko jiitu tamit leeraloon nañ ni bi mu ñëwee yaayam di soxna Amina bintu Wahb bi, ni arab yi di def, dañ ko am fun ko yóbbu ngir ñu toppatoo ko, ngir ñu taxawu ko, nàmpal ko, ndax loolu seen aada la. Jublu ci mu sosu ci biia, jublu ci mu sosu ci sosuwaay boo xamante ni dina am kàttan, waaye dina am làmmiñ wu fasaaxa, làmmiñ wu leer. Loolu nag leeraloon nañ ni diir ba mu fa def ba mu tolloo ci 2 at, muy amay ni kookee ko yoroon muy soxna Xalimatu Saadiya daf ko feral. Bi mu ko feralee nag, la ca topp mooy andi ko ci way juram wii nga xamante ni mooy soxna Amina pour delloo ko ko. Foofu lañ yemoon. Wa baada aamayni gadan fatima jaat bihi murdiuhu salima. Wa baada aamayni, ginnaaw bi mu matalee 2 at ci ak dundam. Xadan la mujjee wala xadan la mujj moom sallallahu alayhi wa sallam, yaani asaara Fatima di ku ñu feral, muy li nga xamante ni doomu aadama bu fa tolle foofu lañ koy feralee pour mu bàyyi nàmp. Jaa at ci la ko ëndee bii ci moom, maanaam jaa at ci la ko soxna Xalimatu Saadiya ëndee bii moom yonente bi, murdiuhu moom aji nàmpal ji, moom mi nga xamante ni moo ko doon nàmpal, mu indi ko mu nekk salima, ku mucc. Salim gi mooy li ñu waxoon sànq, am sixa, sixatun tayiba, am ziina, am taar, zinatan xasan, am taar bu rafet, waaye am tamit nashatin qawima, am sosuwaay bu dëgër. Arab yi dañuy bindoo noonu. Arab yi nga xamante ni dañoo nekk ci baadiye bi, ñaare dañuy dajaloo yii yëpp, dañuy nekk nit ku am kàttan, macha Allah. Loolu muy jubluwaayu li tax ñu ko fa daan yóbbu pour mu nàmp, loo xamante ni bu amee du am benn gàkk-gàkk boo xamante ni dafay nekk ci moom, wala muy ràgg, wala muy tawat ay tawat yu bari. Xalimatu Saadi yi leeraloon nañ tamit ni bu ñu dellusee dinañ indi ak duggam ci islaam lu ca xew, boroom xam-xam ya ca wax, ku ci mel ni sëriñ bii di Ibnul Qayyim rahimahullah, ku mel ni moom daf cee tawaquf, moom daf cee taxaw, moom saxalut ni Xalimatu Saadiya duggul ci islaam, moom saxalut loolu, waaye tamit weddiwut ak duggam ci islaam. Moom Xalimatu Saadiya daf cee taxaw ba pare nag daldi wax ay uute gi ci am. Moom boroom Zaadul Miaad, moo taalif téere bi di Zaadul Miaad, moom Ibnul Qayyim. Waaye naka noonu tamit beneen boroom xam-xam bu ñuy wax Ibnu Xajar al Asqalaani, moom tudd na, cité na ay tur yu baree baree bari ci ay boroomi xam-xam yoo xamante ni dogu nañ, maanaam dogu nañ wax ni soxna sii di soxna Halimatu Saadiya dugg na ci islaam. Loolu boo demee ci al isaaba bii nga xamante ni téere bu am solo la te alxaafis Ibnu Xajar al Asqalaani daal di koy taalif, foofu da ngay gis ni tudd na ay xofaas yu bari ñoo xamante ni dogu nañ ci ni soxna Halimatu Saadiya am na tawfeex ba tàbbi ci islaam, ba dugg ci diine yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak ku ci mel ni Abdul Bar ca Istiab téereem boobu. Naka noonu ku ci mel ni Ibnul Jawzi, Ibnul Jawzi moo taalif Sifatu Safwa, di téere bu am solo moom it, macha Allah. Ibnul Jawzi moom dafa dogu moom ni soxna Alimatu Saadiya am na tawfeex ba dugg na ci islaam. Nee na ñëw na moom soxna si fa aslamat wa baayaat, maanaam ñëw na daal di tuub dugg ci islaam, daal di jaayante ak yonent bi saslam, moom ak borom këram di Alxaaris Ibnu Abdul Uzza. Kon moom ak borom këram ñoom ñëpp tàbbi nañ ci islaam. Waaye da ngay gis ni sallallahu alayhi wa sallam ci nàmpal googee ñu ko nàmpal ak teraanga joojee ñu ko defal giir googu di giiru Hawazin, tax na daanaka fàttewut loolu. Jamono bu nekk mi ngi koy bàyyi xel. Ku ci benn Ibnu Kasir wax na ci Siiratu Nabawiya daan ni keroog bi lenn ci xare yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan xare, muy Xunayni, gazwatu Xunayni, dañoo jëloon giir googu di giiru Hawazin, jàpp ci mbooloo mu xaw a bari. Bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doxee ba toll ci barab bu ñuy wax Jaaraan, foofu la délégation banu Hazim, subhanallah, délégation banu Hawazin daal di ñëwee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam pour ñaan ko njëkk pour mu libérer ñi nga xamante ni ñooy banu Hawazin. Waaye ci biir loolu giir googu ñoo ngi fàttali yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko: ah, giir gi nga jàpp muy giirug Hawazin, Ñoom ñooy say tànt, ñoom ñooy say bàjjan, ñoom ñooy say ndijaay. Ndax ci giir googu ci la soxna Sidi Xalimatu Saadiya bokk. Waaye fàttaliku gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fàttaliku démb tax na mu ni leen léegi da ngeen di bàyyi ba ñu julli tisbaar ba noppi, su ko defee ngeen dellu siwaat fekk julli ñépp teew, ngeen yabal seen xatib muy Zuhayr ibn Surat. Xatib bi na taxaw daldi wax ni maa ngi sàkku ci yéen jullit ñi ngeen dimbali ñu ci barkeb yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, libéréel ñu giir gi di giiru banu Hawazin. Naka lañ julli ba pare ba ban def seeni awraat ba pare, xatib bi jóg wax ak jullit ñi, wax wax ju dal, wax ju daw yaram. Keroog la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ak jullit ñi ni leen bu dee man ak giiru banu Abdul Muttalib liñ jot a jàpp ci ñoom danañ leen libéré. Maa ngi sàkku tamit ci yeneen giir yi ñu jéem a def noonu, ñu dawal yërmande ci jaam yooyu. Keroog lañ libéré jaam yu bari yooyu yépp, tolloñ ci 500,000 ci ay dërëm ak i jumtukaay ak ay jigéen ak i xale, ñoom ñépp keroog lañ leen libéré. Loolu ñoom giir googu di banu Hawazin ñu amee barke boobu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan ko njëkk mu daat leen koy defar. Te dara waralu ko lu dul fàttaliku gum fàttaliku ni ñoom ñoo ko nàmpal, ñoom ñoo ko yor depuis bi muy nekk xale ba ni muy amee 2 at, fàttewut loolu. Nit tamit noonu lay mel, nit dafay fàttaliku démb, fàttaliku ña la yor démb, fàttaliku ña la jàppale démb ba nga toll fi nga toll tey. Waaye jekk fàtte say niti démb, man sa bopp fàtte say niti démb, loolu du diine, waaye loolu du njàngale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mbirum soxna soosu di Xalimatu Saadiya foofu lañ ci yam. Borom téere bi daal di continuer moom borom urjusatul miiya daan ni waadat, delloo na ko bihi moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li ahliha ñeel waa këram. Lim jublu foofu mooy soxna Xalimatu Saadiya bi mu ñëwee ba jël yonente bi jox ko way juróom wu jigéen wii di soxna Amina, dafa xam ni bàyyi gi du baax ci moom, maanaam du ko arrangé gun, ndax gis na ni depuis bi mu yoree yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi ci naataange lay dund, ci tawfeex lay dund, ci wërsëg lay dund par rapport ak na mu meloon démb avant muy jot ci yonente bi. Moo xam ne bu ko fi bàyyee yaayam yor ko, bu delluwaatee daanaka rek dina amaat dundugam amoon bu njëkk. Dundugam amoon bu njëkk nag du dara lu dul ñàkk ak néew wërsëg ak mbay mu ñàkk normal, ndax yooyu yëpp daa demoon ba Yàlla defal na leen ci tawfeex ba buñ bayee bañ mi day naat, ñu am mbay mu baax, gerte gi bari, dugub ji bari, yooyu yëpp ci barke yonente bi lañ ko amee. Moo tax dafa waxtaan ak yaayi sallallahu alayhi wa sallam, way juróom bu jigéen muy soxna Amina, ni ko ah man day indi naa la ko, man na 2 at feral naa ko, indi naa ko. Li ma lay ñaan nag su ma sañoon nga may ma ma yoraat ko ba ci kanam, ma delloowaat ko ca dëkk ba, gën koo toppatoowaat. Dëgg la fer na, mën na 2 at, waaye daal doyalaguma ci moom daal, ndax li ma gis ci moom daal néeg naa di teqalikook moom. Soxna Xalimatu, soxna Aminatu bintu Wahb bi nekk soxna su baax, soxna su am yërmande, daal di ko koy nangul pour mu delloo ko ko. Maanaam soxna si daal di jëlaat moom soxna Alimatu Saadiya yonente bi, daal di koy yóbbuwaat ca dëkkam, continué waat di ko yor. Moo tax borom téere bi daal ni wa aadat, mu delloowaat ko Kan moo ko delloowaat? Mooy soxna Xalimatu Saadiya. Kan la delloowaat? Bihi, ci yonente bi. Fan la ko yóbbu? Li ahliha, ñeel ay ñoñam, maanaam yóbbu ko ca dëkkam rek. Kama araadat, comme ni mu ko bëggee woon, comme ni mu ko sàkkoo woon ci yaayam, yaayam daal di ko koy nangul. Bi mu ko yóbboo, mu nekk ak moom, nekk ak moom ba am lu tolloog 2 weer, maanaam 2 at ya mu amoon yokkaat na lu tolloog 2 weer. Ca boobee nag la benn xew-xew am, muy xew-xew bii nga xam ni ci lañ xaree dënd sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Boroom téere bi daan ni fa baada, ginnaaw bi mu amee 2 at ba soxna Xalimatu Saadiya delloowaat ko ca dëkk ba, shahrayni, lu tolloog ci 2 weer, ba 2 weer dolli ko ci, lan moo ca xew? Inshiqaaqu batnihi, mooy xaruk dënnam ba. Loolu nag boroom téere bi loolu la gëm, maanaam boroom téere bii di Ibnu Abil Izzi moom dafa gëm ni première yoon wi njëkk wi ñu xaree dënn yonente bi sax sallallahu alayhi wa sallam, muy première xar gi, moom daa gëm ni booba yonente bi mi nga am 2 at ak 2 weer, moom loolu la gëm. Waaye nag wax na ni tamit am na yeneeni boroom xam-xam yu wax ni ginnaaw bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amee 4 at, moo tax mu daat ci mu daafa daal ni waqiila, am nañu wax ni xarug dënn ba mi ngi am baada arbain, ginnaaw 4 at, min sinnihi, ci atam, min sinnihi, ci ati ak juddoom. Maanaam am nañu wax ni ginnaaw bi mu juddoo ba am 4 at, fekk booba indi woon na ko ci yaay ji ba sàkkuwaat ci yaay ji, mu delloowaat ko. Ba mu ko delloowaatee nag ba yonente bi nekk ci ay loxoom salawatullahi wasalaamu alayhi ba mu am 4 at, am na ñu ni ci la inshiqaaq googu am, te mooy inshiqaaqu bat, mooy xar googee ñu xar biiram ba. Waaye moom li mu saxal moom borom téere bi mooy 2 at ak 2 weer. Loolu Ibnu Ishaq mi ngi ñu koy nettali ci asiratu nabawiya. Ibnu Ishaq daf ni jëlee nañ ci am mbooloo ci saxaaba yi, maanaam jëlee nañ ci saxaaba yi ñoo xamante ni dañoo ñëw ci yonente bi ni ko yaa rasulallah axbirna an nafsika, maanaam wax ñu sa bopp, maanaam xibaar ñu yow yaay kan, maanaam axbirna an nafsika, xibaar nu sa jaar-jaar. Bi mbooloo moomee nekk ay saxaaba ñëw wax loolee yonente bi salawatullahi wasalaamu alayhi, yonente bi nangul leen loolu, dandi leen naam, loolu mën naa nekk. Loolu mooy rolu kilifa. Kilifa dañ koy laaj muy tontu. Yonente bi daan na may loolu saxaaba yi ci boppam. Bi mu ne waaw dinaa leen tontu, daan ni leen man dey ana daawatu abi Ibrahim, man maay sama ñaanuk baay wala sama ñaanuk maam Ibrahim. Ibrahim, yonente Yàlla Ibrahim alayhi salaam, daf daan ñaan Yàlla naan ko Yàlla nga ma may ay sët yu teey, Yàlla nga ma may njaboot gu baax goo xamante ni day bàyyi ko ci man. Léegi nag laa shakka amuñu sikki sàkk ci ni yonente bi ci sëti Ibrahim yi la bokk. Moo tax mu ne su ngeen ma xamut di wax boppam, ndax ñoo ko laaj tamit, ñoo ne ko axbirni an nafsik, wax ñu yow yaay kan. Mu ne leen bu ngeen ma xamut man maay ñaanu saa maam Ibrahim. Ñaareel ba man maay bushra aqi Isa, sama frère, ndax yonente yëpp ay mbokk lañ. Man la Isa waxoon ni maay ñëw ci ginnaawam, te loolu alquran saxal na ko. Isa balaa muy dem daf ni maa ngi dem, waaye am na yonente buy ñëw sama ginnaaw, ismuhu Ahmad, maanaam turam mooy Ahmad. Moo tax mu ni man la Isa waxoon ni maay ñëw.
Mu ne man maay ki nga xamante ni ba ma sama yaay ëmbee, xafwan maa ngi jéggalu, sama yaay bi ma ëmbee ma nekk ci biiram, ak leer gu rëy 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 daa génnee ci moom. Bi leer googu génnee ci sama yaay dafa leeralaale xusuuru Saam, palay Saam yeeg ak palay Qaysar ak yooyu yëpp. Leer googu génnee ci sama yaay moo leeral xusuuru Saam yooyu noonu. Kooku man la, man maa mel noonu. Yamu ci man maay ki nga xamante ni wasturditu fi bani Saad ibn Bakr, man maay ki nga xamante ni maa nàmpee ci giir gii di giirug Bani Bakr, te mooy giir gi ñu waxoon léegi, daanaka benn giir gi la rek. Bi loolu amee nag, bi yooyu yëpp amee, ma toog benn bis man yonente bi ci ginnaaw néegi soxna soosu di soxna Xalimatu Saadiya, maanaam ci ginnaaw kër gi rek ñuy sàmm ay gàtt. Bi ñuy sàmm ba ci yàgg rek am ñaari waay yu ñëw. Bi ñu ñëwee ñoo ngi sol ay yére yu weex tàll, ñaar lan, mais kenn ku ci nekk dafa sol yére bu weex tàll rafet lool. Waaye kenn ku ci nekk mi nga yor palaat boo xamante ni min zahabin mamluatin saljan, wala min zahabin mamluin saljan, maanaam kenn ku ci nekk wala kenn ku ci nekk wala kenn ki bokk kenn ci ñaar ñooñu am ku ci yor ab palaat boo xamante ni dañ koo duy ak wurus ba mu fees dell, ba pare nag daal di sedd guy. Biñ ñëwee xale yi ma nekkal ñoom dañoo daw, waaye bi ñu ñëwee xale yi li ñuy bari bari yépp man lañ ci xool, man sallallahu alayhi wa sallam. Fa axazaani fa shaqa batni, ñu daal di may jàpp, ñu daal di may jàppoo, daal di xotti sama biir bi, daal di xotti sama dënn bi. Biñ ko xottee wastaxraja qalbi, ñu génne ñoom ñaar, ñu daal di génne sama xol bi. Biñ ko génnee summa xasala qalbi wa batni, après ci leen raxasee sama xol bi ba mu set, raxas ko ba mu jekk ci palaat boobee ñu yor te def wurus wu sedd. Ci lañ jëlee xol bi nag daal di koy delloowaat fa mu nekkoon. Loolu Ibnu Ishaq loolu la nettali. Même lu mel noonu boo demee ci saxiixu Muslim danga ko fa fekk, waaye noonu nga koy fekkee tamit ci saxiixul Buxaari yi. Saxiixu Muslim nettali na ko ci xadis boo xamante ne Anas ci boppam moo ko nettali, Anas Ibnu Malik. Anas nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doon jamono yi mu nekkee ci kër soxna Xalimatu Saadiya, dafa doon ànd ak xale yi di def comme xale yi di def rek, xale yu am 4 at wala xale yu am 2 at ak ay 2 weer. Bi ñuy li Anas nettali bi ñuy fo sallallahu alayhi wa sallam toog ba ci yàgg rek am benn waay bu ñëw muy Jibril, daal di koy jàpp, fa aqasahu, mu daal di koy fasaraahu, daal di koy jàpp, daal di koy tëral, daal di xotti dënn ba, daal di koy raxas ba mu set, waaye xamal ko ni ko lii ñu raxas ci sa xol bi mooy cër bi nga xamante ni moom la seytaane amoon ci yow, maanaam cër bi seytaane amoon ci yow léegi amatu ko ndax raxas nañ ko. Naka noonu alxaafis Ibnu Xajar nettali ne lu mel noonu ci Fatxul Baari. Moom nee na anna shaqa sadr waqaa salaasa marat, xar gi ñu xar dënnu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñetti étape, maanaam xew ne ñetti yoon. Bu njëkk bi mooy bii ñuy wax nii, mooy bi mu nekkee xale, awwaluha hada alladi waqaa, ci ak ndawam, mooy bi mu nekkee xale ci la boobu xewee, ci la xar-xar bu njëkk bi xewee. Liñ jublu ci xar ko nag mooy ngir Fexe ba dindi cërub seytaane boobu ci moom, ndax bin xaree xol bi ba raxas ko ba pare, da ko wax ni ko haada xissu shaytaani minka, maanaam cër bi mooy cër bi seytaane amoon ci yow, muy rëy ak ngistal ak yu ca aju, léegi Yàlla dindi na ko ci yow. Kon boobu mooy première xar bi. Ñaareelu xar bi mooy bi ko Yàlla yónnee indal baas. Te li tax mu xar ko mooy gën koo yokk teraanga, gën koo dolli tedd nga ci moom. Ndax comme que Yàlla daf koo yónni, faw xolam dafa war a set ba mën a dékku lépp. Ndax Yàlla war laa yónni ci aw nit woo xam ni ay at xamuñu lenn lu dul jaamu ay xërëm, xamuñu lenn lu dul bokkaale Yàlla, nga xëy xëy rek ñëw bëgg leen a dindi loo loolu, bàyyiloo leen loolu. Kooku ay wax moom pareel pour dékku seeni wax, pareel pour dékku seeni lor. Moo tax comme ko waajal na pour yónni ko, xaraat na dënd bi foofu. Loolu la Ibn Xajar wax. Ñetteelu xar ba nag mooy ba ko Yàlla di rañaan loo, mooy al uruj ila sama, ngir mu waaj préparé. Ndax tamit saa borom Yàlla ni mu toll ci ak màgg ak ni mu rëyee ak tedd nga gi nekk ci moom, kooku kuy dem ci moom faw da ngay set, paa setug yaram nii sol ay yére yu rafet, waaye setuk xol, setuk biir. Moo tax suñ borom foofu balaa muy rañaan, ci li Ibn Xajar wax, daf ko xar xol bi daal di koy raxasaat, muy ñetti étape yooyu noonu. Mooy bi mu nekkee ndaw ci Xalimatu Saadiya, soxna Xalimatu Saadiya. Ñaareel ba bi ko Yàlla yónnee pour mu nekk ab yónnent. Ba ko ñetteel nag mooy ba muy rañaan pour ñu war koo jox julli, mu daal di mat, mu nekk ñett. Waaye lu mel noonu tamit foofu, lu mel noonu, wax ju mel noonu tamit la ñuy fekk ci téere bii di Subulul Huda war Rashad. Moom tamit lu mel noonu la saxal, daan ni saxuk xaruk dënd ba moom daf ko yokk sax, moom daf ni am na ñeenti yoon. Ñeenti yoon yi nag citewut yëpp, waaye daf ne rek am na ñeenti yoon ci téere bii ñu yor te Abdurasaq daal di koy saraa. Waaye li ci suñ boroom jublu daal, xamal ko ni ko rek yow yaa war a gën a yaatu dënn ci nit ñi. Maanaam xar yooyu, xar yu bari yooyu yëpp, benn hadaf dong la ci Yàlla jublu, mooy xamal ko ni ko yow yaa war a gën a yaatu dënn, yaa war a gën a mën a lewet, ashraha nnaasi sadran waaye wa atyabuhum sarira ma sarira. Yaa leen war a gën a teey lépp, yaa leen war a gën a teey jëflante, war a gën a teey ci sa famille, war a gën a teey doxalin, wala war a gën a teey waxin, war a gën a teey jëflante. Yooyu yëpp yow yaa ko war a gën a def nit ñi. Moo tax faw ñu xar-xar yu bari yooyu faw mu am. Loolu boroom xam-xam yi noonu lañ ko leerale. Ginnaaw bi xew-xew boobu amee, muy xaruk dënn bi ci 2 at, mu continuer moom borom téere bi daan ni wa baada sittin maa shahrin jaa'i wafaatu ummihi alal abwaabi. Borom téere bi ni muy jàngalee téere bi, daanaka day def at mu yonent bi dugg salawaatullahi wasalaamu alayhi, at mu mu toll rek daanaka dala cay wax la ca xew. Xam nga sànq wax na la 2 at yi bi mu ko amee la ca xew, 2 at ak i weer ba mu ko amee wax na la la ca xew, 4 at ya la ca xew wax na la ko. Léegi nag mu wax la ginnaaw bi mu amee 6 at, ginnaaw bi nga xamante ni 4 at yi jàll na ba mu am 6 at. La shakka ni soxna Xalimatu Saadiya bi mu gisee loolu ci yonente bi mu jaaxal ko, xaruk dënd bi muy bi mu amee 4 at, loolu jaaxal ko nag, dafa tiit. Boobu nag ci la dogoo dogu gu mat sëkk nit da koy delloo nag, fii moom du ko fi bàyyi, ndax li mu gis xamu ko te gàcce mën na ko cee dal yaraanga, léegi naa ko delloo. Fekk booba ci ay atam toll na daanaka mi ngi bëgg a dugg 6 at.
Te loolu mooy bi mu amee 4 at, maanaam bi mu amee 4 at la jël engagement nag ni moom da koy delloo. Léegi bi mu ko indee mu am 4 at, 5 at, 6 at, yeneen 2 at yi ci des yépp da koo def ci yaayam, maanaam dafa toog ci yaayam, nekk ak yaayam, delluwaatut. Léegi nag bi 2 at yi matee, bi 6 at yi matee sëkk nag, lan moo ca xew? Mu ne wa baada sittin, ginnaaw 6 at, maa shahrin, ànd ak weer, maanaam ginnaaw bi mu amee 6 at ak ay weer, yaayam soxna Aminatu bintu Wahb bi dafa ànd ak moom pour ñu war a dem siyaare ji ay ndijaayam. Ndax loolu danga koy teel a xamal sax njaboot pour ñuy jokk ak mbokk, silatu rahim. Moo tax bi mu amee 2 at, 6 at jàpp ay weer, di ko xiir ci ak mbaax, di ko xiir ci jokk ak mbokk, tax na mu ànd ak moom di dem bàyyi ko Makka pour war koo yóbbu Madina, mu nemmi ko ji ay ndijaayam. Ci biir loolu nag, bi mu demee Makka, bi mu demee Madina bokk, subhanallah, bi mu demee Madina ba Yàlla dogal muy ñibbisi, muy ànd ak moom di ko delluwaat pour mu ñibbi, pour mu ñibbiwaat Makka, ci la way juróom wu jigéen wi di soxna Xalimatu Saadiya daal di génne àdduna ci yoon wi. Maanaam doxuñu nag, doxuñu ci yoon wi rek ba ci yàgg rek daa dee daal di koy dikkal mu ni kën nag yam fa, déedéet, dafa am fu ñu installé wu pour noppaliku ci lenn ci waa kër nijaayam yooyu. Foofee nag ci la ko Yàlla moome, barab boobu toll ci Abwaa. Foofu lay soxna Aminatu bintu Wahb bi noppali ko, foofee la génne àdduna. Moo tax mu ni ci 6 at yooyu ak ay weer ci la amee lan moo ci am? Wafaatu ummihi, wafaatu ummihi, nelawuk way juróom wu jigéen wa ca ban palaas? Alal abwaa bi, alal abwaa i, alal abwaa i, ci palaas boobee nga xamante ni moom la ñuy wax abwaa. Abwaa palaas la boo xamante ni mi ngi ci diggante Makka ak Madina, ci diir boobu la nekk. Moo tax imaam Ahmad mi ngi nettali jëlee ci Burayd ibn Xusayb radiyallahu anhu, mu ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nettalil boppam. Yonente bi moo ni xarajtu, wala boog saxaaba bi mooy nettali, moo ni xarajtu maa annabiyi sallallahu alayhi wa sallam xatta ida kunna bi waddaan qaala makaanukum xatta aatikum. Mooy li ñu waxoon sànq ci ginnaaw, moom jamono bu nekk day fàttaliku ay way juróom moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di fàttaliku waale ñi nga xamante ni képp ku mos a defal njëkk rek dina fàttaliku njëkk boobu noonu. Moo tax saxaaba bii di Burayd ibn Xusayb bi nee na dafa am benn bis mu ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba toll ci benn place bu ñuy wax Waddaan. Yonente bi ni leen: te ngeen ma xaar fii ma dugg ci biir siyaare ji sama bàmmeelu yaay ñëwaat. Ndeysaan, fekk booba ma ngay xelam ma ngay dem ci way juróom ni fi mu génnee àdduna bi, maanaam fi ñu ko denc sorewut ak barab yi, sorewut ak place bi. Léegi may leen ma tuuti rek yéen saxaaba yi, ma dugg ziyaar ko, ñaanal ko, daal di génnaat. Loolu imaam Ahmed nettali na ko, jëlee ko ci Burayd ibnu Xusayb. Loolu tamit ndaw lu nekk war koo jàngee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci di ñaanal say wayjur ginnaaw bi ñu génnee àdduna, di leen fàttaliku, dem ci seeni bàmmeel, rawatina nag bis yi nga xamante ni suñ borom da koo jox wàccuwaay, surtout bisu aljuma, bis yu mel noonu ñu ciy fàttaliku suñ ay wayjur yi nga xamante ni Yàlla dafa dogal ñu génn àdduna. Bi Yàlla dogalee nag wayjuram wu jigéen woowu daal di génn àdduna, la ca des mooy kan moo ko war a yor. Borom téere bi daan ni wa jadduhu lil abi Abdul Muttalib baada zamani maata min gayri kasib. Maanaam ginnaaw bi yaayam amee 6 at ak moom mu daal di génn àdduna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo jël daal di koy jox maamam, maam ji nga xamante ne lil abi wa jadduhu, maamam lil abi ci wàllu baay. Bu ne maam joo xamante ne ci wàllu baay mooy maam joo xamante ne daa jur sa baay, maanaam mooy way juru sa way jur. Kooku mooy kan? Mooy Abdul Muttalib. Kooku moo ko yor, continuer di ko sàmm, waaye yemu ci, waaye wa faddalahu ala awlaadihi, mu teg ko ci kaw ay doomam. Bal sax boo xoolee Abdul Muttalib, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la gënoon a bëgg ci mbooleem ay doomam, donte boobu Abu Talib ma nga fa ak yeneen ak yeneen, waaye da nga gis ni fi mu teg sëtam bii di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegu fa kenn. Waaye yemu ci, wa ajlasahu fi majalisihi, subhanallah, wa ajlasahu fi majlisihi, maanaam mu koy toog, muy jël yonent bi di ko teg ci fi muy toog. Arab yi dañoo fonk mag, dañoo fonk ko am dayoo. Lalu campagne bu doon tey ci misaal, lalu campagne bi ñu ko daan génneel mu fay toog, day jël yonent bi teg ko ci kaw lalu campagne boobu. Su ko defee day jaaxal sax baayam yi, naan ko waaw, xale bu toll nii nga di ko jël di ko teg ci sa kaw lal bi moom, loolu xaw naa yéeme de. Mu ne leen bàyyi leen ko rek, kii boroomi mbir la. Fonkoon ko lool. Moo tax mu ni wa jadduhu, maamam, lil abi ci wàllu baay, te mooy Abdul Muttalib, baada moo ko yor. Waaye moom bi mu ko yoree baada zaman, ginnaaw 8 at, maata la génnee àdduna moom tamit, min gayri kadib, ci lu dut ay nar, min gayri kasib, ci lu dut ay nar. Nañ ko firee min gayri kasib, maanaam ci lu dul benn nar, amul sikki sàkk ni maam ji yor na ko ba mu am 8 at. Kon moom 2 at rek la ko yor ginnaaw bi yaayam génnee àdduna. Ginnaaw bi 2 at yi matee, moom tamit dafa daal di génn àdduna. Loolu la kutubu siira yi saxal. Kon xam naa foofu la ñuy yem incha allah ba beneen bis, beneen ajuma incha allah, ñu dellu siwaat ak yéen ci seen jataay bii di jataayu siiratu nabi sallallahu alayhi wa sallam.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن.